Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. Bokki daara ji, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ngi jégalu ci ni baat bi mel ne saj meenu jàpp. Ñoo ngi fi biir sewaat ngir fas yéene fàttali leen te yéen lenn ci boole alxuraan yiñ baaxoo jàllale ci bis bi ci waxtu yi, te ngeen baaxee kaa ci ànd ak seen mbokk daara Moustapha Cissé. Xam naa baat yi ñu joxe bi ci njëkk mooy moxu wetteer yejjun la. Wetteer nag mooy xaadam dell, yejjun it mooy 13. Moo tax ma ne moxu wetteer yejjun. Mox yi nga xam ne xadam dell lay doon yëpp 13, dañ nga indi yëpp ci ne fam toll. Ak baatu rawaas ya jaañ naar, buñ ne jaañ ji mooy day naar rek, loolu la ci juróom-ñeent la. Baatu rawaas ya juróom-ñeent la, dañ la andi yëpp incha allah. Ak baatu am waatun yaar, am waatun dañuy bañ am waatan, waaye am waatun yaar la. Ak bunyaan, baatu bunyaan yi nga xam ne moo xam bunyaan hum la wala bunyaana wala bunyaanun wala bunyaana, lépp jur bunyaan daal xabun la, muy juróom-ñaar incha allah. Boole yooyu moom la ñuy jéem a andi. Bisimilah, boole wu ñuy njëkk dañ ne mux wetteer yejun. Wetteer nee naa la mooy xaadab dell. Baatu muxtalifan naayo la, muxtalifan ñeent ñoo ko ci am, mooy lan xaam am na ko, naxli am na ko, fatri muy fandaak am na ko, muy fatri ak sumar, ku ci ne am nga muxtalifan. Muxtalifu nit yett la, naxli am na ko ba tey mooy caatum naxli, ak yaar ya nga xam ne ñoo mujj ca fandaak, muy ñaari caati fandaak, yooyu ñooy muxtali fun yi. Muxtalifan moo doon ñeent, waaye muxtalifun yi yett la, kon moo jàll noonu. Su ko defee boo delloo ci gannaaw da nga fekk muxtalifiina ci xob, boo demee ca naba yi da nga fa fekk muxtalifun ci muxtalifiina ci xoot, muxtalifoona ca naba yi. Muxtalifun nag laaye ca saariyaat la nekk, moom saariyaat am na muxtalifun, yoo fukk moo ca topp defe naa. Muxtaalin am na yaar, Luqmaan a ko am ak Hadiid yi. Muxtaalin boo jàllee ca tuura ko ba ca saaru njigéen am na ca muxtaalin njigéen. Soo boole yooyu dana la jox 13, ndax muxtalifan nee naa la naayo la muy ñeent. Soo ca boolee muxtalifun yett mu jox la juróom-ñaar. Nga bax ci muy muxtalifiina ak muxtalifoona ak muxtalifun mu jox la 10. Muxtaalin yi doon yaar. Muxtaalin ak muxtaalan, muxtaalan dafa am benn benn, muxtaalin yi yaar la, waaye muxtaalan ca njigéen boo ko boolee muy 13. Dana la ko leer fa ci ne ca saar waak dam ca nekkee. Bu dee baatu rawaas yi naar juróom-ñeent la, rawaas yi sax yëpp ay naar, waaye rawaas yi jaañ naar njànnaay lay la, mooy rax bi am na ko, xijri am na ko, njigéen am na ko, lan bi am ko, nam li am ko, luqmaan am ko, fasilat am ko muy tafsil, majid muy baasiqaat am ko, mursalaati am ko. Moom it du ci ne danaa la wax fa mu toll ci saar bu ma noppee, mooy rawaasee jaañ naa njànnaay. Jaañ ji nee naa la naar rek lañ ci jublu. Rax di xajjiri njigéen, njigéen kon njigéen a war a jëkk, kon njigéen nga war a tàmbalee doon ne rax di xajjiri nam li luqmaan fasilat baasiqaat mursalaati. Baatub am waatun yaar la dikk ci am alquran, am waatun balax yaa un ma nga laan.
Amwaatun xayru ahyaa'in ci naxli ñooy ñaari amwaatun, waaye yeneen yu des amwaatan la. Bu dee bunyaan it xabun muy juróom-ñaar la dikk ci alxuraan. Bunyaanu hoo yaar la, yépp ca baraan la jam. Ba tey bunyaanuhum ba tey am na ci baraan, bunyaanuhum ca baraan mooy sóoratu Tawbati. Bunyaanahum moo am naxli. Bunyaanan nag yaar la, bunyaanan yaar la, njenge moo ko am ak baam. Baam nag bu ko déggee mooy saafaati. Bunyaanun nag benn la, mooy bunyaanul marsuusum di am ci sóoratu Safi. Soo ko boolee mu jox la juróom-ñaar. Moo tax mu ne la bunyaan abun, bunyaana hoo yaar yëpp nga baraan, bunyaanuhum ba tey baamu baraan, bunyaanahum naxli, bunyaanan yaar njengeeg baam, bunyaanun safi. Incha allah boole yooyu kon moom laay jéem a leeral. Boole wi nga xam ne moom laa jëkkee woon muy mux wéteer yi te mën naa la yëjul la. Bu dee muxtalifan yi ñeent yi mu doon, da ngay dem bi ci njëkk saaru jigéen nga koy seeti ci si bu wal muxsanaat suru bu wax bu doo da ngay fekk wa wabna sabil wa malakat aymanukum wa inna allaha laa yuhibbu man kaana muxtaalan. Ko kon du muxtalifan bi, muxtaalan faxooran. Waaye da ma ko bindee moo sësaloo wut, waaye da yëpp dana ñëw bu soobee Yàlla. Muxtaalan faxooran. Boo demee saaru lan xam ci isibu wala wan na naa ci nisibu xadaxasira da nga fekk wali si anta jannatin mahrusatin wa xayra mahrusatin wa naxla wa sara muxtalifan ukuluhu. Saaru naxli ba tey ci isibu hajiri ci nisfu atee da ngay fekk maa sara lakum fil ardi muxtalifan alwaanuhu. Saaru fandaak ci isibu qul man yarzuqukum ci nisfu yaa naas antum fuqaraa, da foofu da nga fekk alam tara anna allaha anzala mina samaa'i maa'an fa axrajnaa bihi samaratin muxtalifan alwaanuhu. Saaru sumar ci isibu faman isibu fanabasnaahu ci rubu saama sa da nga fekk alam tara anna allaha fa salakahu yanaabii'a fil ardi summa yuxriju muxtalifan alwaanuhu summa yahiiju. Saaru naxli ngay del sawaat ci si mu xaala laaw ci robu ko roba ji jëkk ji da ngay fekk suma kuli min kulli samaraati fasluki subula rabbiki sululan yaxruju min butuunihaa saraabun muxtalifun alwaanuhu. Kon muxtalifan ye jeena ba maa ngi ci muxtalifun yi. Saaru fandaak da nga ciy biir sewaat ci si bu xul ma yarzuqukum ba tey ci nisfiyaa naas antum fuqaraa da nga fekk wa min naasi wala wa dawaabi wal an'aami muxtalifun alwaanuhu ba tey. Saaru fandaak ba tey da nga ci biir sewaat ci isi bu xul man yarzuqukum ba tey ci nisfu yaay naas ba tey. Foofu da nga fa fekk wa minal jibaali judadun biidun wa humrun muxtalifun alwaanuhu. Soo delluwaatee ca gannaaw yi nag comme muxtalifun yi jeena itam demal saaru xoot ci isi boy la Maryana ci rubu yawmayaat yi foofu da nga fay fekk wala saa rabbuka la jaxlan naasa ummatan waahidatan wa laa yazaaluuna muxtalifiina. Saaru Luqmaan ci si wala tujaadilu ci rubu waxal siina uutul ilma da nga fekk wala tusaayir xaddaka linnaasi wala tamshi fil ardi marahan inna allaha laa yuhibbu kulla muxtaalin faxuurin. Saaru Hadiid ci isibu Rahmaan ci rubu alam yaani foofu da nga fekk li kay laa tasaw alaa maa faatakum wala tafrahu bimaa aataakum wallaahu laa yuhibbu kulla muxtaalin faxuurin. Saaru Saariyaat ci isibu laqad radiya ci rubu xaala qariinuhu da nga fekk innakum la fii xawlin muxtalifin. Yaa ngi koy jeexale ci saaru Naba yi mu suuratu Hammayat, saaru Hammayat ci isibu Hamma boobu ci robu jëkk bi da nga fekk allasi hum fiihi muxtalifoon. Xam naa nag ni ma ko tegalee mbind mi dama ko sosalewut bi war a jiitu, waaye fukk yooyu ak ñett la, ñooy fukki mox yi ak ñett yépp ñu ngi noonu. Bu ko defee rawaasiya yi doon jaañ maa yi naar min juróom-ñeent saaru rax di la njëkk ci isibu wa maa ubari ci nisifu saaru rax bi ci isibu ci isibu wa maa ubari ci nisifu rabbi xadaatay tëj foofu da nga fekk bu fële si madda lar wa jaala fiha rawaasiya wa anhaaran. Saaru hijri ci isibu alif laam ree boobu ca roba ci jëkk ji da nga ci fekk wala arda madadnaahaa wa alqaynaa fiihaa rawaasiya. Saaru Naxli ba tey ci isibu hijri boobu ci nisfaatee da nga fekk wa alqay fil ardi rawaasiya an tamiida bikum.
Saaru lam bi ay ci si bu iqtaraba ci robu awalam yara da nga fekk wa ja'alnaa fil ardi rawaasiya an tamiida bihim. Saaru nam li ci si bu fama kaana ci robo ji jëkk ji da nga ci fekk am man jaxala al-arda qaraaran wa jaxala xilaala anhaaran wa jaxala laha rawaasiya. Saaru Luqmaan ci isi bu wala tujaadilu ci rubu waxal si nootul hilma da nga fekk xalaqa samaawaati bi xayri amadin tarawnahaa wa alqaa fil ardi rawaasiya an tamiida bikum. Saaru Fussilat mooy suuratu tafsil ci isi bu yaa qawmi ci nisi bu qul innakum da nga fekk wa ja'ala fiihaa rawaasiya min fawqihaa. Saaru Baasiqaat mooy suuratu Majiid ci isi bu laqad radiya ci nisi bu xaalatil a'raabu da nga fekk wal arda madadnaahaa wa alqaynaa fiihaa rawaasiya wa anbatnaa fiihaa. Yaa ngi koy jeexale ci saaru Mursalaat ci isi bu qul uuhiya ci rubu alayhim sihaabu sadid da nga fekk wa ja'alnaa fiihaa rawaasiya saamixaatin wa asqaynaakum maa'an furaatan. Soo boolee yooyu day defe naa juróom-ñeent yi mat na. Bu dee amwaatun yaar la nag laana ko am yaa ngi mel ni mooy saaru laan ci suuf say qul ci raba ji jëkk ja la nekk wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaa'un walaakin laa tash'uruuna. Saaru naa li ci si bu hijri ci nisfu atee da nga ci fekk amwaatun xayru ahyaa'in wa maa yash'uruuna ayyaana yub'asuun. Kon ñaar yooyu bu dee xeetu bunyaan yi ma la wax ne juróom-ñaar la it, ñaar yi ci njëkk muy bunyaanu hoo yaar te yëpp nekk ci baraan, da ngay dem ci saaru baraan muy suuratu tawba ci si bu inama sabil yaar yëpp ci roba ji jëkk ji foofu lañ nekk. Mooy afaman ussisa bunyaanuhu alaa taqwa min llaahi wa ridwaanin xayrun am man ussisa bunyaanuhu. Kon ñaari bunyaana ngoog. Ñi ko ñetteel it muy bunyaanuhu ba tey ci saaru baraan la nekk, ba tey ci roba ji jëkk jooji ci inama sabil mooy ci laa yasaalu bunyaanuhum allazii banaw riibatan. Kon yet am na ci saaru baraan, yaar yi bunyaanahu la, benn bi bunyaanahum. Bu dee bunyaanahum nag saaru naxli ngay dem ci si mu hijri ci rubu xad makara llasiina da nga fekk min qablihim faata allahu bunyaanahum min alxawaahidi. Bu dee bunyaana nag yaar mooy rek saaru njeng nga koy seet ci si awalam yara wa ci robo ju watar samsa da nga fekk fa xaalu maali bunyaanam. Di ko ñaareel ci saaru baam muy suuru saafaat ci si wa maa arsalnaa ci rubu wala xad naa dee naa da nga fekk xaalum noo lahu alayhim bunyaana wala xaalum noo lahu bunyaana lenn la ci bunyaana faarxoo fil jahiim daal moo ci topp. Yaa ngi koy jeexale bunyaanum ji ci suuratu safi ci isibu xad samee ci rubu wayn faatakum mooy inna allaha yuhibbu llaziina yuqaatiluuna fi sabiili saffan ka annahum bunyaanun marsuusun. Kon maa ngi taxawul foofu, lu ci jub rek ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng nag ñu jéggal nu ko. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa tawfiqi illa billahi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.